Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bon gars yi, ziar naa leen. Donc bu dee yaa ngi fàttaliku, y a quelques mois ci ginnaaw defoon naa benn vidéo ci ñi ñuy woowee ay brouteurs, mooy ñi nga xamante ni dañuy teg ay deal ci internet bi, di chantage ay nit ñu bare ba sénégalais yu bëree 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 bëri nag nekk ci victime. Ba ma waxoon leen ni gars yi di procéder sur Facebook, sur Instagram, sur TikTok, partout ci réseau yëpp, mais surtout ñi ci ëpp nag dañ leen di jëlee Facebook, TikTok am na. Ba ma naan leen moytu leen, bu leen mës a jël appel vidéo nit ku ngeen xam, même ku ngeen xam sax, def leen attention ci appel Facebook am. Léegi gars yi dafa am beneen système bu ñu changé, mooy système bi mooy léegi bu dee jigéen nga, jigéen moo lay contacter di waxtaan ak yow ba nga miin ko, ba dem ba xaritoog moom, ba joxante moom numéro téléphone. Français lay bindante yow, mën na nekk sax sénégalais la. Fekk yow da ngay defe ne jigéen ngay waxal, fekk góor ngay waxal. Mu nekk jigéen ak jigéen wala góor ak góor ngeen di waxtaan, mu lay conseil ba nga wóolu ko, mu nga dem ba jox ko sa numéro, mu dem ba bis mu woo la appel vidéo, du ko tey nga décroché di sama xarit bee ma woo, nga décroché. Foofu noonu nag mu def la li mu lay def, yàq sa àdduna, jël sa vidéo lu tolloo fii, def genre montage. Vidéo boobu bi ma ko defee, mais non, mais attends, li ma am ci ay témoignages mënu ma dugal lépp. Ñi ma ci waxal, ñi ma ci jàppale, boole leen ak nit pour ñu dem cybercriminalité, kenn xamul nu mu toll. Man dama ci jot ay témoignages bu man sax mu mujj jommi, mais dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa ma yónnee audio pour bëgg a laaye biir nit ñi. Man ko dinaa def montage pour sénégalais yi seetaan ko, maanaam vidéo bi bu jàllee ngeen seetaan ko ba mu jeex, ma dugal vidéo ndaw si, audio bi moo ko def montage, ngeen déglu ko moom ni mu jaar, ni gars yi jaar ak moom. Sénégal, sénégalaise la, pour ngeen comprendre, pour gën a mën a def attention ci appel vidéo, Messenger, Facebook, da ngeen ko moytu bu baax a baax a baax a baax, ak TikTok. Ñi nga xam dañ leen di yónnee seen numéro, bëgg xaritoog yow, xool leen bu baax a baax baax ñi ngeen di waxal. Appel vidéo, ku ko mën a moytu na nga ko moytu. Bu ak lu munti am, am na góor ñoo xam, am na gars yoo xam ne dem tamit da ngay waaru, ñoom jàpp nañ leen carrément loxo ci poos, mais am na ñoo li ci ëpp boo xasee décroché rek enregistré nañ la. Lu mu gàtt gàtt loolu noonu dinañ def montage boo xam te ni mën na ci yàq sa àdduna. Am na ñoo xam te ñun bu ñuy tal Sonko ak Jomaay di xeex, am na ñoo xam te ni dunduñu, seen àdduna mi ngi tukki ndax ay chantage ak ay yoo xam te ñu ngi koy dund. Donc ñu def attention bu baax a baax, ñu teewlu ndaw si lan lay wax.
Xaama expliqué la histoire bi nu mu demee commencement bi. Xam na lan la Facebook, man par Facebook lañ ma ko defee. Xale bu jigéen bi daf maa yónnee invitation, léegi man ma accepté. Man d'habitude avant daanu ma woon accepté sax, parce que man Facebook ba ma fa demee woon daa am lu ma waroon inscrire, ñu ne par Facebook lañ koy defee si sama jàng, ñu ne par Facebook lañ koy defee, ma dem installé Facebook, ubbee ko foofu noonu. Léegi man nag ma gis ñu envoyé ma invitation yu bëri nag, man ma ñëw rek accepté yépp, xooluma. Léegi après ba ma gisee nag xale bu jigéen mu yónnee ma message, ñuy waxtaan noonu di waxtaan, mu ne dama baax yooyu noonu daal, je suis gentil, di wax daal di ma tagg. Léegi man au début gis naa ne moom ku baax la d'après ni muy waxee man, mais déggul olof, français la dégg, mais français am ñag day ndróol béninois la sax. Numéro yi man après bañ ma doon woo bloqué naa seen numéro, mais numéro yi ngi fii nii. Xale bu jigéen bi ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan, benn jour nag mu laajte ma sama photo, ma yónnee ko sama photo, moom tamit mu yónnee ma photo, ñuy waxtaan di continuer di waxtaan normal comme ay nit yu normal. Man xalaatuma woon ni sax moom nit ku bon la. Léegi benn jour mu woo ma appel WhatsApp normal, ma décroché, ñuy waxtaan di waxtaan noonu si àdduna beeg yooyu noonu, mu naan ma billaay t'es gentil, xaw ma lan, nit yu mel ni yow c'est peu, xam nga genre yooyu noonu, bu ñu lay wax loolu da ngay jàpp ni kii ku baax la yooyu noonu. Man naïve que je suis, dof que je suis, man tamit ma gëm ko, mu jaar sama xel bi am xolal, mu woo ma appel vidéo. Léegi ba ma jëlee appel vidéo, fekk man maa ngi toog ak sama doomu mag bi, sama ñees bi noonu. Mu njëkk maa woo, man gisuma woon dara au début, mais man sama kanam bi mi ngi dem ci comprend, man xalaatuma woon ni sax kii lu bon la. Après man ma foog ne réseau bi la, parce que suñu côté bi fii dafa am problème réseau. Après mu coupé, maa ngi dem, ma dem si néeg bi di may sama doomu mag bi mu lekk, mu lekk ba pare. Après ñu tëdd noonu, mu woowaan ma, ma décroché, man tamit gisaatuma boobu, man maa coupé. Après ma ne ko yow sax pourquoi nga may woo appel vidéo, genre yooyu noonu, comprendre nga. Am beneen bu ma woowaat, mu woowaat ma, ma jël, man ma gis benn xale bu jigéen, man xaw ma, je sais pas, nee nañ loolu kii montage. Ma gis benn xale bu jigéen, elle était toute nue, mu nekk di masturbé wu. Man affaire bi jaaxal ma, ma ne woy yaay, Ma tiit, fekk sama kanam bi au début bi xam nga dem na. Après nag mu sama kanam bi nag, man dama tiit, ma choqué, ma jël sama loxo teg ko sama gémmiñ bi. Après ma coupé noonu, xam nga subitement soo tiitee doo xam looy def. Après moom sax moom moo coupé, comprendre na, mu woowaat ma, ma ne ko mënumaa jël genre yooyu noonu. Après mu yónnee ma, ñu toog quelques instants, mu yónnee ma vocal, mu ne ma yow sa benn xarit de moo ma fay pour ma yàq la, genre yooyu noonu. Sa xarit bi Sénégal la nekk di wax. Léegi mu ne xaw ma soo jëndul carte bleue bi dama lay yàq, damay publier sa vidéo bi. Mu yónnee ma benn vidéo 30 kii 3 minutes la. Man ma gis vidéo bi, ma gis naa sama kanam ak moom, mais vidéo bi genre man muy wane benn xale bu jigéen buy simee ko yaramu neen daal, jëf yu kenn xamul. Man damaa tiit, damaa choqué, mais yaram bi nduroowul ak sama bos déjà, man xam naa ne nduroowul. Léegi nag ma dama tiit, affaire bi jaaxal ma, ma ne waa comment c'est possible sama kanam feeñ ci nii? Teg si déjà subitement rek ba ma gisee loolu rek, sama yaay laa njëkk a xalaat, xalaat sama yaay, xalaat sama waa daayira, genre yooyu noonu, suñu gisee lii lan la ñuy wax. Mais après ma dal, ma wax ko sama xarit bu góor bi, ma ne ko kii de nee na ma jënd carte bleue, carte bleue bi xaw ma 120 000 lay jar xaw ma, je sais pas daal, pour mun a supprimer vidéo bi. Léegi ma wax ko sama xarit bi, sama xarit bi xam nga dafa ëppal, góor la, xam nga góor ñi moom xamuñu négocier genre yoon rek. Sama xarit bi ne naa ko yónnee numéro bi, ma yónnee ko numéro bi. Sama xarit bi woo leen di leen saaga, di leen saaga. Ñu woo ma si beneen numéro, ñu ne ma on dirait que ni yow xaw ma lan da ngay jaay dëgër fit, tu joues à la grande gueule laa di wax fii nii. Ma menacé leen si appel bi, ma ne ko xoolal publier leen sax xaalis boobu ngeen may laaj, ma leen di tooñ, ma ne xaalis beneen numéro, ñu ne ma on dirait que ni yow xaw ma lan da ngay jaay dëgër fit, tu joues à la grande gueule laa di wax fii nii. Ma menacé leen si appel bi, ma ne ko xoolal publier leen sax xaalis boobu ngeen may laaj, ma leen di tooñ, ma ne xaalis boobu ngeen may laaj bilaay soo ma ko joxoon la la tudd sax, man soo ma ko joxoon boo bëggee mën naa publier sama vidéo, boo bëggee yónnee leen ko Adamo, yónnee leen ko ku la neex, genre yooyu daal, tu comprends. Léegi sama xarit bi ne ñii dañ leen di menacé, soo leen menacé wu nga wax leen ñu publier, genre nga wan leen que ni ñoom lu ñuy def saf saf safu la daal, duñ la bàyyi. Ñu woo ma si numéro yu bari, woo nañ ma presque plus de six numéros. Léegi nag sama xarit bi woo leen di leen menacé, ñoom ñu wan sama xarit bi ay affaire maraboutage, ay affaire liggéey daal. Ñu ne dañuy yàq sama xarit bi, ñu ne dañ may liggéey, du ma amati jëkkër, kenn du ma nopp, genre yooyu noonu. Man depuis boobu affaire bi dafa ma jaaxal. Sama xarit bi ne ma yow xanaa doo jullit, comment c'est possible ngay jullit gëm Yàlla ba pare di xalaat yooyu? Mu sama xarit bi tamit ñu menacé ko, ñu ne ko yow dañuy def loo xamante ne sa liggéey dara du ci baax. Sama xarit bi mu ne ma man billaahi ñoom suñ ma woowoon léegi-léegi ñu menacé ma, ñu ne ma soo génnee oto dina la fël, ma génn oto fël ma, damay xam ne Yàlla la, ñoom ragaluma leen, tiituma leen. Sama xarit bi di leen saaga saaga yu ñaaw kay. Depuis boobu si lañ ma bàyyi. Mais am na benn temps sama compte Facebook dañ faa dañoo dugg daal sama commentaire, non non pas dugg sama commentaire, dafa ma message foofu noonu, mu ne ma dinaa ko yónnee sa contact yi, comprendre nga. Affaire bi jaaxal ma. Léegi man nag depuis boobu ba tey gëj naa Facebook parce que damaa foogoon ni dinañ ko dugal genre, parce que sama benn xarit tamit nee na ma suñ la arnaqué ba pare dañuy jël sa compte ñu pirate ko. Man nag loolu laa foogoon, mais temps yii maa ngi woon dugg Facebook normal, defuñu dara sama compte. Après si laa gis ni sama xarit ba mu leen saaga ba tey si lañ ma bàyyi.